Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, daleen ak jàmm. Parrainage yi xew fële sa Touba ba léegi si la ñuy wax. Ki nga xam ne nag moo di Ngagne Demba Touré daal dina si àdduna ak si parrainage yi nga xam ne mooy xew Touba ak fépp si Sénégal. Gannaaw ba ñuy gis ay vidéo yoo xam ne gaay yi guddi gi sax dañuy génn di parrainer ji kii di Bassirou Diomaye Faye fële sa Touba, mu nekk guleet, nekk lu bees lu kenn mësulu gis. Moom mu maître Ngagne Demba Touré nag, moom affaire bi daf mel ni daf ko jële kaw. Ñu gis ko nag ay pa, ay maire ak même jeunesse bi, xale yu ndaw di ran ngir nag parrainer Bassirou Diomaye Faye. Lu ni mel daal dafa daf kaa kii nga xam ne nag moo di maître Ngagne Demba Touré ba mu daal di koy publier sax si ab page Facebook am daal. Mu nekk nag lu rëy loo xam ne daal paa yi def nañ ko ak maire yi, battre nañ record ngir nag parrainer ji kii di Bassirou Diomaye Faye.